Jaam boo xam ne benn xew-xew du xew ci àdduna te du ci coobareem wala mu tàggu ko gannaaw ba mu nekkee coobareel Yàlla. Jaam boo xam ne bu toogee ca diiwaan ba xef sax benn xejj Yàlla bu ko def ci lu dul ci ndigalam, ragal nañ ñu rekki sa ngëm. Jaam boo xam ne suñu borom xamal na la ne lay yaa nekk ci kanam bindeef yi te yaa amee seenum nos, nit mën nay jaamu Yàlla ba dee nga yóbbu ko safara, wala muy moy Yàlla ba dee nga yóbbu ko àjjana. Bu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi, ko xam luy xutbul xawsi rek xam loolu na mën a nekk. Loolu moo tax mu ne gannaaw zimaamul waraa ngi ci loxoom, moo tax mu ne ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, sa pay mooy texe gu ñu bind ca ndeyi téere te duñ ko farata lu dul nga tuub ko. Mu jaam boo xam ne nekk gi ko jiital gi ko Yàlla jiital ci kanamu jaam ñi du um ku dul ku texee di. Jaam boo xam ne nee na képp ku ko soppul ak texeem bind nañ ko, suñu borom bind na ko ca àlluwa ja. Loolu lépp dafa dellu si chara zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani. Ni ma waxee woon sànq ne leer gi jóge ci rida ul kibriya jaar ci alxaqiqatul muhammadiya, awliya yi duñ ko àttan. Ay xeeti leer la yoo xam ne benn leer bi ca nekk lu ca toll ne bën bënu pusa, ku ko ci dékku lakk, moom moo koy dékkandu séddale ko jaam ñi. Mooy li mu waxoon ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk, sikk leen lawbe bi. Moo di lawbe bi yett këll yi, këll bu nekk dama ko mën a def ba mu fees rek, bu dee këll su tuuti la mu am bu bariwul na dem ca lawbe ba ko yettoon ne ko danga may yett ba ma rëy, waaye bu ma ko wax. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon te wuutu ko ci maqaam boobu ne woon innama ana qaasimun wallahu al-mu'ti. Kon li nga xam ne mooy jóge suñu borom tabaraka wa taala jaar ci moom mooy jox ku nekk la nga yelloo. Kon loolu mën na noo déggal ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi lu ñu mën a déggalal lool. Beneen bayt yi moo di ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Dégg naa ci nit mu ne dégg naa ci diw, mu ne dégg na ci sëñ Tuubaa, mu ne ko mooy li nga xam ne ku ko mas a waxaale daw ma jënd ko, mooy li nga xam ne ku fekkiwul woon jamono yonent bi mënatoo koo am, suñu borom jagleel ma ko. Mooy qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni, yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi demee ci moom ni Abubakar ak Omar. Ulama yëpp daje nañ ci ne Abubakar ak Omar kenn mënu leen a jot ci jëf, maanaam benn saxaabi yu amul benn mbindeef bu leen mën a jot ci jëf. Jëf nag dafa am martaba, am martaba moom mi ngi aju ci coobareel Yàlla ak tabeem. Jaam bu nekk dana la jox la ko soob, mën na jox nit maqaama yu toll ne yi ñu am, waaye nag ci jëf moom mel bunt bu ñu tëj la, mel ni mbindeef mënatu la jëf. Ci daje ulama yi mel ni mbindeef mënatu la jëf lu toll ne jëfi Abubakar ak Omar. Ñu ne te Abubakar jëf yi mu jëf yëpp li muy bari bari fi mu jaar ci xunt ma ak li leen quarante woon ca lañ leen defoon blocus ca Cheikh ba ak li mu jaar ci métit lépp ak jaan ji ko mattoon lépp lépp, li gën a tax mu gën a rawati mbindeef yi mooy bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee te arab yëpp daal di murtat, Musaylimatul Kazzab ak al-Aswadul Ansi, ñoom ñëpp ñu daal di woote ak yonent, mbir mi jaxasoo, ñu bëgg a delluwaat na meloon, te amul benn saxaab yi bu xelam xalaat ne ñeme nañoo dal ci jihaaraat, ndaxte fi mu ne nit ñi teqlikoo nañu. Abubakar dong am fitu ak fayde ak mën a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diggante boobu ne ñi nga xam ne dañoo woote ne asaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la suñu borom ne woon xus min amwaalihim sadaqatan, jël ko benn doomu bëy bu gën a tuuti buñ daan jox yonent bi, buñ ma ko xañee rek danaa xeex ak ñoom, dal di dal ci seen kaw. Sidna Omar wax na lu nekk, waaye mujj xam ne Abubakar mii dafa am wax yu bu jógee asamaan moo dëgëral xolam ci lii, kon lii mooy dëgg, ñu soog a nanga ànd ak moom. Abubakar xeex ba delloo si lislaam na nga xam ne noonu la ko yonent bi bàyyi woon. Ñu ne loolu mooy li ko fi nga xam ne diggante bu kenn mënul remplacer, kenn ku dul Abubakar mun la taxaw foofu jëf-jëf jooju. Ñu ne Sidna Omar bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, Abubakar jóge fi, Abubakar yàggu fi, fekk na yonent bi dëgëral lu bari, am na ñu bari ñoo xam ne ngëm a ngi ci seen xol ba bu ñu wootee jihaad daañu wuyu, daañu nangoo dee, daañu nangoo joxe seen alal.
Waaye Umar bi nga xamee ne 10 at yi nga xam ne amee na ko lislaam, ni mu yaraate jullit ñi ak maandu gi mu maandu ak ni nga xamee ne fexe na ba ñëpp dellu ci ku ragalul Yàlla it ragal nga Omar, ba nga xam ne kenn du def dara lu dëng, kenn du révolté, kenn du wax lu ko, ñun ñëpp dañu koo ragal, ba nga xam ne njub gi dafa mat matin woo xam ne seet nañu ne siyaasa ci boppam, maanaam politique bu yor nit ñi, Sidna Omar amul kenn ci saxaaba yi ku ko ci mën a àgg. Ñu ne li mu liggéey ci demul yonent bi yépp, li muy am am solo foofu mooy fekk kenn mënu la remplacer, moom it bu dee loolu rek kenn mënu ko cee jot ci jëf. Loolu ci ñu bari ci saxaaba yoon yi tax xam ngeen ne jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abu Bakar ñu nekk ci xunt mi, Sidna Ali moo fanaan fi nga xam ne yonent bi moom la ñu wax ne moo fi xalaat ne moo fi war a fanaan, sàngoo mbubb bu yonent bi ba nga xam ne ñi waroon a rey si yonent bi bu ñu agsee ñoom 38 nit seen jaasee dalandoo, Ali ne fa fanaan. Xanaa kooku itam kenn mënu koo gën a def sacrifice. Kon saxaaba yi bu ñu leen seetee li tax nga xam ne xare Badar ñi ngi ŋànk koor di woor di 300 nit rek bëgg a affronter 1000 nit. Gëm Yàlla dëgg mu àgg foofu, te yaa ngi woor, moom mu ngi lekk kanaan. Ñoom ñëpp ñu góorgóorlu ba dàq ñoo ñële, jàpp ci ay jaam dikk. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan, ah, xëy na boo demee suñu borom sëpp na waa Badar ne leen bu ngeen fi jógee def leen lu leen neex, dootuma leen jàppal dara. Saxaaba yi nga xam ne bay ak ridwaan bis ba mu gën a méttee, gën a tay tiis, gën a naqari, kenn ñemewul def dara, ñoom ñoo jaayante Yàlla seen bopp ba suñu borom xamal leen ni leen gërëm ne leen laqad radiyallahu anhum iz baayi'uunaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinatahu wa fatan qariban. Ñu ne ñooñu kenn mënut leen a jot. Muy maqaama yi nga xam ne nag mooy place di tolluwaay yi nga xam ne moom la képp ku ñëw ci la wékk bëtam ak xolam ak bëggam, waaye la ngay def ba àgg ca kenn ñemewu ko. Moom la Sëñ Tuubaa wéetoo, nee ñu moo tax mu ne ilayya qaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan. Waaye day luñ ko dencaloon rek, mën loo ko ko, xam loo ko ko, attan loo ko ko, muñ loo ko tiis yeeg mbugal yeeg métit yi ci nekk, mu jagoo ko te keneen amu ko ku dul moom.
Sëñ Moussa, da nga bismillah.
Waaw, waaw, monsieur, waaw, jeex na, defe naa yooyu la woon. Waaw, waaw, defe naa ñeenti bay yooyu.
Xanaa ñuy Doon leeral ci ñu dégg ci sax ci wàllu maanaam nga xam ne dañuy wax naan Yàlla li mu def ci jaam bi moo gën ci moom.
Waaw.
Wala ñeneen ñi wax naan déedéet, Yàlla lu mu def ci jaam bi looloo ko soob. Dañuy wax ci ñaari baat yooyu.
Jazakallahu xayran jazaahi. Question boobu ahlu sunnati dañ cee daje ak mu'tazila yi, ñu werante ci ba ahlu sunna yey leen. Mu'tazila dañu ne Yàlla war na ci moom obligatoirement jaam bu ne mu def ci moom la ca gën. Ahlu sunna ne leen déedéet, Yàlla li ko soob rek lay def, li muy def mën na gën ci jaam bi, mën na yées ci jaam bi. Ñoo ne leen li ngeen wax amul, ana fu ngeen ko sukk? Ahlu sunna ne leen nan supposé ñetti mbokk, ñetti frère, ñetti kii ixwa, kenn ki juddu dee, ñaar ñi ci des juddu màgg, kii di yéefar, kii di jullit, maanaam kii mooy Yàlla, kii jaamu Yàlla. Yawmal xiyaam ki nga xam ne dafa doonoon yéefar wala muy moykatu Yàlla ñu dugal ko safara, ki jaamu woon Yàlla dugg àjjana. Liir bi nga xam ne dafa juddu woon dee ñu dugal ko àjjana, waaye mu seet daraja ji mu am ci àjjana, mbokkam mi nga xam ne dundoon na ba màgg am 1000 darajaam wala lu ëpp junneem. Ñu ne nag bu keroogee, bu fekkente ne yéefar ba, bu fekkente ne xale boobu dee wax na suñu borom ne ko sama mbokk mii lu tax nga jox ko daraja joo xam ne 1000 ci ne sama daraja ci àjjana te nu bokk dem àjjana, lu ko waral? Suñu borom ne ko ndax moom daf maa jaamu, ndax dafa dund lu yàgg di ma jaamu te yow jaamu woo ma benn tomb. Mu ne te mas mu ne ko waaw, lu tax kon ba nga xamee ne bu ma màggee ba teewoon nga bàyyi ba ma màgg jaamu ne moom ndax ma am daraja ju toll moom? Mu ne ko dama xam ne boo ma la bàyyi woon boo màggee da ngay nekk yéefar. Mu ne bu ko defee seen mbokkum yéefar ma xaacu ca ndittal safara ne suñu borom yow nag kon ba ma juddoo boo ba nga xamee ne bu ma màggee damay nekk yéefar wala damay mooy, teewoon nga rey ma booba, ndax man lii liir bi am bu ñu ko séddaloon fukkam sax jox ma genn wàll gi danaa nangu. Ñu ne kon suñu borom lu muy tontu kooku bu fekkoonte ne rek li gën ci ku nekk lay def. Kon Liir bi jaamuwul Yàlla te mu xam ne bu juddoo bu màggee du jaamu Yàlla te mu rey ko, yéefar bee ba mu xamee ne bu màggee du jaamu Yàlla te woon mu rey ko, mu am ci àjjana lii moo gën mu nekk safara. Ba ahlu sunnati waxee loolu, mu'tazila yi ne nii xamatuñu lu ñuy wax. Kon li ñuy fas moo di suñu borom tabaraka wa taala lu ko soob lay def. Mën na jëf ci jaam bi li gën te mu niroo ne li yées ci moom la, maanaam jaam bi lii di lu mu gën a bañ, fekk moo gën ci moom, fekk am na lu ko waral. Ni nga xam ne noonu la ase la waxee ne asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Suñu borom dana fonk ab jaam di ko teg ay musiba ak i balaa te fekk na bëgg gi mu ko bëgg moo ko waral. Dana am jaam boo xam ne suñu borom dana ko teg ay fitna ba mu xalaat ci xolam ne suñu borom daal xanaa daf ma bëggul moo tax mu teg ma lii. Suñu borom ne ko adduna daal ñàkk solo bu mu ñàkk solo fi man ak fonk bi ma la fonk moo tax joxuma la adduna, moo tax ma def la ci ay tiis. Xanaa bëgguloo nga niroo ak yonent yi sama nga xam ne ñooy samay soppee? Mu ne ah kay, bu dee looloo kay bëgg naa. Nga xam ne kon kii tiis yi ñu koy teg mën na nekk lu bon ci xalaatam, waaye fekk li gën ci moom. Ba tey suñu borom dana teg nit loo xam ne dafay ñu tiis te daf koy fegal yu bari yoo xam ne yeneen i tiis lañu ko gën a bon, yoo xam ne bu ñëwoon mu fàtte lii, suñu borom xam ne lii mën na feglee mu defal ko ko. Kon li nu fas moo di ne, li nu war a fas ci tawxiid moo di ne suñu borom lu ko soob rek lay def. Suñu borom lu ko soob rek lay def. Ndax am na jaam ñoo xam ne jaamuwuñ koogum dara, mu jox leen daraja joo xam ne ju toll ne mooy daraja yonent. Yonent bu ci nekk bañ koy def yonent jaamuwul suñu borom dara. Yéefar bi ba muy juddoo foo xam ne xam na ne xel bu fi juddoo du xam Yàlla, ba mu juddoogul deful dara Yàlla, lu tax mu kile ko foofu daf ko soob rek. Kon suñu borom ci coobareem lay jëfe. Waaye nag ba tey buñ demee ci day daal di indi al qada wal qadar, kooku itam buñ ci demee ba tey problème la boo xam ne bu ñu leeral la, boo xam ne bii itam nit ki jullit bi dana xam na mu koy fase ak na mu koy jàppee. Bu ci nekk question bu ñu ko posé insha Allah ci tontu li dana mën a leer insha Allah. Wan waaye nag li nga xam ne mooy dëgg mooy suñu borom tabaraka wa taala du caa génne war na ci moom ku nekk mu def ci yow la gën. Bu ko la yées ci nit ki soobee mu def ko. Abu Jahl ak Firawna suñu borom def na la ko soob ci ñoom, ak Iblis gënul ci loola. Yaakaar naa ne bu ñu leen tànnaloon leneen ñu ne loola leen gënal. Kon ku nekk xam ne kon Yàlla la ko soob rek lay def, te def coobareem.
Kayit seede.
Waaw, liiral ma dégg.
Waaw, Dramé mooy wax ne léegi maanaam bu fekkee ne conférence mën nañ cee def tuuti maanaam français ci sujet Serigne Touba.
Waaw, nañu poser question rek en français, je répondrai en français, c'est la
Waaw, ku bëgg kii rek mën ngaa poser question ci français.
Waaw.
Waaw, sëñ Dramé mi bind kayit yi.
Quiconque a envie de parler en français, de poser une question en français, je répondrai. Je suis à votre disposition, Inch'Allah.
Groupe jaamal.
Et en arabe aussi, bu amee ku poser question ci arabe peut-être.
Góorub jaamal gi xam suñu plateau moo fi indi 20 jox ko seen ñang mu ne da nga koo jàngal daal xam-xam. Waaw, ci salle bi loo xam ne xamu ko woon. Moo ko def nag addiya, waaw.
Waaw, jazakallahu xayran. Aywa. Waaw, ndax ñu ngi leen di déglu rek question yi incha Allah.
Ku am question booy posé, muy wolof, muy tubaab wala muy arab, nga ko wax.
Kii daal dama defe ne yàgg Kii defe naa fi la fay yàgg, fi lañ ko bàyyi woon, waaw.
Waaw, dafa yàgg.
Ñaari laaj yu laaj ndax Sëriñ Tuuba li mu wax ci Jawhar ne rafa xani ilal jinaani jimu.
Raafaqani.
Waaw, rafa xani ilal jinaani jimu, ñett yooyu bëggoon naa ay leeral ak li ñu wax ne taxi awaaba kulli naari te jooju bi kaaxaani wa dinaar, juróom-ñaar yooyu itam ñu bëggoon ci ay leeral.
Jazakallahu xayra jazaahi. Raafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaya zuxzixa rajimu. Raafaqani ànd na ak man ilal jinaani ba àjjana, ko ànd ak man jiimu ñett. Wa zuxzixa te soree falat na li siwaaya jëme ci keneen ku dul man, jëme feneen fu dul fi ma ne rajimu ku ñu jam ka te mooy seytaane. Jiimun ñett la tekki ci arab, ñett ñi ñana. Bu seetee ñeenti nooni doomu aadama yi muy nashhadu lañ ko tënkee: nafs, seytaan, al hawa, ad dunya. Nafs mooy bakkan, seytaan mooy seytaane, al hawa mooy bànneex, ad dunya mooy àdduna. Nit bakkanam daf koy xiir ci lu koy lor rek, di ko tere, di ko tàyyelloo ci lu koy jëriñ.
Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne a'da aduwwika nafsuka allati bayna janbayka, sa noon bi gën a noone yow, bi la gën a bañ, mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàlli wet, moo ne mooy sa bakkan rek. Bu ko temps bi laajtoon daan waxtaan ci nafs ci boppam, lu mu doon ak nan la ko tasawuf, ahlu tasawuf gisee, ak nan lay soppi ko bu nit ki doxee jëm ci Yàlla, ak lan lay indi ak ay couleur am ak i meloom ak yooyu yëpp. Chine si mooy seytaane. Seytaane moom ku nekk xam na noonoom gi mu noonoo doomu aadama depuis ba mu lekkloo aadama ca garab gañ ko tere woon ba mu wàcc suuf, ca depuis bañ ko noonu sujjóotal ci aadama ba léegi nooneem googu di gën a yokku. Mu ne suñu borom laqa la aqudanna lahum siratakal mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shimailihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Mu tëkkoonteeg suñu borom, loolu la wuuteeg aadama moom bi mu tooñee suñu borom dafa dal di rus suñu borom tuub dellu. Iblis moom dafa dal di taxaw rek jël position xeex ne suñu borom la aqudanna lahum fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqima, dal di tëkkoon. Kooku ci noon yi bokk na ci gën a mag. Alhawa mooy bànneex, topp bànneex it ku ne xam ne lu muy indil nit, duñ ci sori. Jazakallahu xayra jazaa'i. Raafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaya zuxzixa rajiimu. Raafaqani ànd naa ak man ilal jinaani ba àjjana, ko ànd ak man jiimu ñett. Wa zuxzixa te soree falat na li saa jëme ci keneen ku dul man, jëme feneen ku dul fi ma ne rajiimu ku ñu jam ka te mooy seytaane. Jiimun ñett la tekki ci arab, ñett ñi ñana. Bu seetee ñeenti nooni doomu aadama yi muy nashhadu lañ ko tënkee: nafs, cheytaan, alhawa, addunya. Nafs mooy bakkan, cheytaan mooy seytaane, alhawa mooy bànneex, addunya mooy àdduna. Nit bakkanam daf koy xiir ci lu koy lor rek, di ko tere, di ko tàyyelloo ci lu koy jëriñ. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne a'da aduwwika nafsuka allati bayna janbayka, sa noon bi gën a noonee yow, bi la gën a bañ, mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàlli wet, moo ne mooy sa bakkan rek. Bu ko temps bi laajtoon daan waxtaan ci nafs ci boppam, lu mu doon ak nan la ko tasawuf, ahlu tasawuf gisee, ak nan lay soppi ko bu nit ki doxee jëm ci Yàlla, ak lan lay indi ak ay couleur am ak i meloom ak yooyu yëpp. Chine si mooy seytaane. Seytaane moom ku nekk xam na noonoom gi mu noonoo doomu aadama depuis ba mu lekkloo aadama ca garab gañ ko tere woon ba mu wàcc suuf, ca depuis bañ ko noonu sujjóotal ci aadama ba léegi nooneem googu di gën a yokku. Mu ne suñu borom laqa la aqudanna lahum siratakal mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shimailihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Mu tëkkoonteeg suñu borom, loolu la wuuteeg aadama moom bi mu tooñee suñu borom dafa dal di rus suñu borom tuub dellu. Iblis moom dafa dal di taxaw rek jël position xeex ne suñu borom la aqudanna lahum fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqima, dal di tëkkoon. Kooku ci noon yi bokk na ci gën a mag. Alhawa mooy bànneex, topp bànneex it ku ne xam ne lu muy indil nit, duñ ci sori. Daal di moo di àdduna, dunya, ku nekk xam na ne bëgg àdduna ak topp àdduna, noor ci àdduna, fàtte Yàlla la muy indil nit. Léegi ñett ñooñu bi nga xam ne sëñ bi nee na jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain, indi na nafs ak lain muy ñaar. Dëkkaale naa ak sa boroom ci alquran, moom suñu boroom mi nga xam ne moom a dimbali ba ma dëkkaale ak moom. Dëkkaale bi mu dëkkaale ak suñu boroom mu di ko wax ci ay martaba. Bi mu ko njëkkee wax, bi mu njëkkee di wax yaa rabbi yaa rabbi, ba suñu boroom ne ko laa taqul yaa rabbi qul yaa jaari, mu naan yaa jaari yaa jaari yaa jaari. Ak bi mu ne jaawartu bil furqaani rabbi al muin, kooku jaawartu mooy xaatima li ñu tuddee li arab bi xaatimatul mataaf, mooy bi nga xamee ni àgg na fa mu jëmoon ba dara desul, wàcc na liggéey la di jaawartu. Moo wax jaawartu lu xóot a xóot la, dañ ci yem fañ mën a yem rek, ca kem lañ ci xam rek noonu. Wax ma la nag lañ ci xamul ak la ci sëñ bi jublu moom lu xóot lu doy waar la moom. Jaawartu moom lu doy doy waar la moom, kéemaanu Yàlla la. Jaawartu bil furqaani rabbi al muin, ki dëkkaaleeg Yàlla la bëgg a wax lu tax na mu dëkkaaleeg Yàlla mooy sell bi mu sell, na mu def ak ñeenti noonu yooyu la ba jéggi leen dem, ndax dañoo taxaw ci yoon yi ku fi bëgg a jaar seeni jaasi la ñu yor ak seeni fet ak seeni fetal, boo fi jaar rek buñ la mënee rey rey la, buñ la mënee yeew dott la dott la doo dem, buñ la mënee wàññi wàññi la nga delluwaat fi nga jógee woon. Mu ne malaktu nafsi, bakkan moom dama ko moom. Nit ki day xeex ak bakkanam, moom dafa moom bakkanam ba nga xam ne ni nga moomee dërëm bi ci sa poos, ni nga moomee sa mbubb mi ngay sol, nga xam ne léegi da nga koy jëfandikoo kay, da nga koy jëriñoo, waaye du la jéem a lor ndax yaay boroomam.
Noonu la def bakkanam, noonu la moom bakkanam. Wa zaxzaxtu lain, ma sori ku ñu rëbb ko, mooy seytaane, mooy ñaareelu noon yi. Axastu min dunya, adduna mi nga xam ne mooy ñetteel bi, mu ne axastu min dunya zaadi lil jinaan, adduna moom li ci sama yóbbal, li ma ci yóbbaloo ba àjjana rek laa ci jël, li ci des lépp soxlawuma ko. Kon lépp lu mu jëfandikoo ci àdduna yóbbalam la bu joo xam ne day dafa ko yóbbu ci ba àjjana rek. Àjjana nag ba tey àjjana moom it mën na nekk waxtaanu boppam, ndax yu bare ci aju, rawatina bu ñu nee aljinaanu wala bu ñu nee aljannatu wax bare. Boo tax kon dañuy tudde rek àjjana, dunu misaal daraja yi ak li ñuy tuddee àjjana ak li àjjana mën a doon ci lislaam ak li mu doon ci arab. Waaye adduna kon ba tey ci noon yi la, man Yàlla walbati na ma ko ba muy sama njëriñ, mooy lu ma ci fab rek day doon loo xam ne lii lu ma war a yóbbu loola jëm àjjana. Wanqaada lil hawa, al hawa bànneex nga xam ne day lor nit ñi, moom nee na hawa nan taxaa lil xaqi wal xaqu diinu naa. Gannaaw moom fam far bànneexam mooy dëgg, dëgg lu dul dëgg rek moom bëgg ko. Li mu bëgg nga xam ne mooy bànneexam, bu doon topp bànneex mooy di def dëgg. Mu ne kon hawaana suñu bànneex intaxaa lil xaq, mu ngi jublu ci Yàlla, Yàlla rek la ñu bëgg, bëgguñu leneen, amuñu kon amuñu hawa bon lu dul benn hawa bi rek nga xam ne jàmm mooy moo di bëgg Yàlla, nga xam ne mooy jàmm Yàlla bi gën a foor, mooy almahabbatu. Kon axadtu min dunya zaati jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan, sellal moom suñu borom mu sellal sama xol, benn ayib nekku ci, mooy lu ñu ne alqalb, moo tax mu ne alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima la ziltu abghi rida man qaddama alfudala min alfadaila wa taqrib wal karam qad zala raybu fuadi wa maha darani kabairi qad mahaha man maha lamama qad zaala anni durru daal min zamani rabbi kafaani jawaab su'al lamama nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayatan turusul xikama. Nga xam ne kon sell gi mu sell, mucc gi mu mucc ci lenn lu war a wàññi doomu aadama, nga xam ne yooyu yëpp suñu borom daf koo notal far ba ñu nekk ay taalibe yu ko topp jëmale ko ci far ci boromam. Adduna du ci fab lu dul li mu yóbbuloo jëm àjjana. Seytaane mi nga xam ne mënu la baax ci genn wet te kenn bugg koo jëriñoo ci genn wet, qaataltu fil bahri seytaane wa kabkabahu xayrul wara la wax, mu ne mooy wasax saxtu lain, suñu borom sorilal na ko ko. Adduna gannaaw yóbbaleen la ci fab, bànneexam mu ngi Yàlla mooy Yàlla, xolam sell na te seytaane soril nañ ko ko, bakkanam ab taalibeema. Kon raafaqani ilal jinaani jiimu, ñett ñi mooy nafsu mi nga xam ne mokk na ba taalibeem la, muy xawaa mi nga xam ne mooy boroomam, mooy li jëm ziar rajim, kooku moom dañ ma ko soril ndax kon ñeenti noon ñi ñett ñëpp nooyalal nañ ma ko ba ñu far di samay liggéeykat yoo xam ne dañ may liggéeyal. Kenn ki nga xam ne du baax te deesu ko mënuñ koo jëriñee ci lu baax, lu bon rek la, sorilal nañ ma ko. Kon ji rafaqani ilal jinaani jiimu wali si waaye zosia rajim ko insha Allah. Samuntaqi abwaaba kulli naari tajudu bi dirhami wa dinaari. Ay wax ni ci li ma ci gën a jàpp ci li ma dégg moom moo di famille li choc. Li ma ci dégg yëpp, riwaaya yi ma ci dégg yëpp, boobu moom mooy bi ma ci gën a jàpp man, mooy bi ma ci gën a wóolu. Juróom-ñaari ci waqaf alquran, juróom-ñaari séddale yooyu la ne ku koy def, ku koy waqafe alquran, famille li choqin lañ ko tënkee. Xam ngeen ko de, famille li choqin, nee nañu naan li choqin, famille li choqin, Fatiha, Maida, Yunus, Lisra, Shuara, Wasafaati, Qaaf wal Quran al Majid. Juróom-ñaari kii jeex ne koo xam ne kii da nga ko wàccee alquran ci bi xasabi tilka riwaaya yii mu digle ci xasida googu, yi mu wax ci xasida gi yëpp, tajudu bi dirham wa dinaari fi kulli man laa tadabbara bi kan say daari tabaratu inu qaaren ala al ajaati bi kan say wutul lam naa ka zawjaati ila axiri yi ci wax yëpp, muhajir fala yakunu munsafilan wala xaayiban wala munsafila ila axiri yu bari daal la ci wax. Yooyu yëpp ñu ngi ci boo dee def waqaf ci taxawluwaay yooyu ak tàmbaliwaay yooyu. Loolu daal mooy lim ci yim ci dégg boobu lañ ci mën a dégg nga jàpp. Am na ñuy wax mel ne sabul masaani, am ñoo xam ne xam nga sabul, am na ñoo xam ne teg nañ ko fatiha ak yëpp, waaye bii daal ci ñi ma ko déggee ak ñi ma ko jëlee moom laa ci gën a dëërloo, mu di famille li shawqi boobu. Beneen am na beneen laaj ñu taxawul foofu.
Maanaam sabu bi
Maanaam juróom-ñaari wax yooyu. Maanaam dafa am benn yoo xam ne bii. Dafa mel ne juróom-ñaar yooyu da ko saxal.
Waaw.
Wala kon ñu leeral maanaam juróom-ñaar yooyu nan lañ koy jëfandikoo ci li way wax.
Mu ne nan
Man yatluha fi xaajatin tuqbal bila shakkin.
Waaw kañ waaw.
Wa man lam yatluha fi xaajatin lam yuqbal.
Lam yuqbal, waaw.
Nan lañ koy jëfandikoo ci lépp luy jëf te garaaw jëf ju juróom-ñaar yi amul. Jëf jooju des ko nangu. Te ñun jëf ju nangu ñu loolu dafa bëgg a xam ne
Dese naa dégg tuuti li mu wax.
Mu ne nga waxaat ko, nga waxaat ko.
Waaw, waaw.
Nga waxaat question.
Waaw, waxaatal bi nga mujj a wax ci juróom-ñaar yooyu.
Maanaam sabu ndax yi.
Waaw.
Xam nga dafa ne tajuudu bi daa xam, dafa ne sabu ndax yi, sabu ndax yi Tajuudu bi daa xam wa Tufiidu kulla man lahaa
kulli naar, waaw. dina. Dina, aha. tadabbara. Kan tay daara tabar.
Léegi nag ci biir boo demee ba ci biir. Li tax maanaam waxam yooyu man dégg naa ko. Waaye dëppwul ak lu ma mën a nangu.
Mu di
ndax ci biir yooyu moo def loolu ñeneen ñi wax.
Mu ne?
Waaw, boobu leeral na ko.
Waaw.
Maanaam lim na man yatluha fi xaajatin tuqbal bila shakkin.
Waaw. Waaw.
Wa man lam yatluha fi xaajatin lan yuqbal. Loolu mooy tax ni laaj juróom-ñaar yi.
Maanaam wa man lam yatluha lam yuqbala. Muy ba maanaam sataru ñaareel bi mooy li nga xam ne daal moo tax loolu mën loo koo dégg daal, maanaam mën loo koo jàpp. Wa man lam yatluha lam yuqbala, lam tuqbala. Waaw, est-ce que am na, xam ngeen lenn loo xam ne bu ngeen ko jàng, boo dee wut aajo rek, boo ko jàngul duñ ko nangu? Ndax bis bu ne nit ñaa ngi wut ay aajo yoo xam ne léeg-léeg daañu jàpp ne seen aajo ji kat faju na, te ndax juróom-ñaar yooyu sax xam nañ ko ñooñu?
Déedéet.
Question la posé. Ma ne ndax xam ngeen lenn loo xam ne lii nit ki bu ko jàngul rek aajoom du faju, te fu mu ko jàngee rek aajoom faju?
Déedéet. Xamuñu. Waaw, ku ko xam na wax rek.
Waaw, yaakaar nañ koo xamoon noppi. Ah, yaakaar naa ko.
Xam nañ ko.
Ah,
Mooy bismillah. Lépp lu xam ne des ko nangu.
Mooy bismillah. Maanaam bismillah daal aajo joo ko waxee dana faju, waaye boo ko waxewul rek aajo jooju du faju. Bismillah, xanaa xarf yi kon mooy juróom-ñaar ñi. Waaw.
Jox ko micro bi, jox ko. Bàyyi ba waxaatal. Waxaatal.
Man li nga xam ne moom la wax sax boobu. Man d'accord naa ci bu baax. Ndax li tax? Ma ne ba ci biir xeet bi, ma ne ba ci gàtt.
Waaw.
Am na benn way bu wax ne lii ma wax, dégg nga maam, ndax feeñ na ci, feeñ na ci alxuraan la, feeñ na ci alxuraan. Feeñ na ci alxuraan.
Waaw.
Ma xam ne nag dana yàlla ci alxuraan. Ma xam ne kon loolu moom man naa dëppoo loolu moo ko.
Waaw, alxuraan de moom.
Bu am tay day dem génne bu fekkee ba ci day day bokk day defee.
Waaw.
Waaw, moom sax dana ko.
Waaw, ñu wax loolu de moom alxuraan lañ ko jiiñ. Ñu wax dama ne nag man. Waaw. Waaw, mu waaw, li ma wax léegi, waaw, kooku itam wax naa ko. Waaw. Waaw, li nekk juróom-ñaar moom bari na. Juróom-ñaari asamaan. Xam nga lenn, gis nga lenn, da fekk ne wax joo xam ne borom daf ko wax te leeralu ko nit ñi, faw kii dama lekk fekkale yu bari. Ñenn ñi ci nekk xëy na lay tax ñu wax la ñu wax, benn dañ koo dégg fenn wala ñu xalaat ko rek wax ko. Waaye question bi ma njëkkoon a posé léegi moo di ndax yéen xam ngeen lenn loo xam ne nag mën ngeen a nangu ne rek ku ko wax ci aajo rek mu faju, te ku ko waxul rek aajo ji du faju. Leneen lenn lu ngeen xam leneen ci lu bokkul ak lii sa bopp.
Lu bokkul ak bismillaahi rahmaani rahiim bi.
Ah, xam naa lu ñuy jàngale de, da ngeen xam ne lu ñuy jàngale ndax man ñett lu xaa lu ñuy jàngale ah.
Xam nga, man na yoo xam ne xam nañu loo xam ne maanaam ku ko waxul ci aajo.
Ku ko waxul
ci aajo. Du faj, waaye loo xam ne aajo joo ko wax Loolu kenn mën na ko.
mu faju ah. Waaw, léegi nag.
Aajo joo ko wax rek.
Waaw, léegi nag waqafu juróom-ñaari dog yooyu, ndax kenn nattu na ko ci aajoom te fajuwul wala faju? Mat naa seet nag.
Xam nga sëñ man
Ah.
Boo gisee téere yi sëriñ sëpp di ko wër.
Waaw.
Ndax dafa am fàtte bi ko wër muy lépp wala tax. Juróom-ñaar yooyu mooy def sëriñ lépp. Ba tax na juróom-ñaar yi sëriñ ba tudd. Ñett mel ni juróom-ñaari fàtte kitaab la. Ndax boo sëriñ boo dem ci moom ne la ko siru siru mooy la ndax am na fàtte kitaab. Ci fàtte kitaab day wax ci juróom-ñaari laay. Donc foog nañ ne juróom-ñaar yooyu moom la sëriñ Tuubaa di wax ne.
Di wax, waaw.
Boo xamee ne bi ñaar ne waxu la fàtte kitaab. Sa aaju ci faj. Ndax kat boo tal loxo di faj. Soo noppee di faj. Te fàtte juróom-ñaari laay. Te bismillahi rahmaani rahim moom faj. Dafa ci bëri waaye boobu. Moo tax ma yaakaar ne.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa daa wax ne. Booy wax lu mu doon mën a jàng fàtte kitaab. Mooy wax jàng boo ko ñaan ñaari boobu.
Waaw.
Lam yox balaa ko.
Waaw, man de xam naa ne ay version yu bari moom laa ci dégg, sabul masaani boobu ak Fatiha ci bopp moom yooyu. Man nag sama bopp, man daal sama mani bopp, man li ma ko gën a jiiñ moo di kii famille sooxin boobu moom laa ci sama kii rek daal. Waaw, boo amee beneen question rek, nañ ko yàgg, nañ koy wër di làmb rek, Yàlla ndax dimbal mën na noo laa biir, mën noo dimbale rek.
Booy wax lu mu doon mën a jàng fàtte kitaab. Mooy wax jàng boo ko ñaan ñaari boobu.
Waaw.
Lam yox balaa ko.
Waaw, man de xam naa ne ay version yu bari moom laa ci dégg, sabul masaani boobu ak Fatiha ci bopp moom yooyu. Man nag sama bopp, man daal sama mani bopp, man li ma ko gën a jiiñ moo di kii famille sooxin boobu moom laa ci sama kii rek daal. Waaw, boo amee beneen question rek, nañ ko yàgg, nañ koy wër di làmb rek, Yàlla ndax dimbal mën na noo laa biir, mën noo dimbale rek ba nu xam la mu doon. Waaw. Waaw. Waaw kañ. Ah, kooku de waxaat ko ñu bind ko. Waaw. Kon na may gàtt. Waaw. Li kii bi, waaw, l'Isra, surtout l'Isra, Shu'ara wa Safaat safan qafal Qur'aan. Bu njëkk bi dafa ne iza katabtu ibtasama al misbaaxu. Aha. Lahu nubaaxu. Waaw, waaw. Iza katabtu ibtasama al misbaaxu wa farra iblisa lahu nubaaxu. Est-ce que wa sabbahat. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Ba léegi mooy dafa am ñeneen ñuy laaj laaj yoo xam ne dafa aju ci diine war a xam tey.
إذا كتبت ابتسم المصباح وفر إبليس له النباح. إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبحت ملائكة الطباق.
Parce que am na ay laaj yu
Yow dafa bari trop.
Déedéet, maanaam ci dafa am yoo xam ne bokk
Waaw, ah.
Te moom
Xam nga moom mu ngi aju ci man, nañ koy accéléré ci man rek. Mën nañ ko def par ordre d'arrivée. Bu ñëw rek nga xam ne kenn ko recevoir, mu teg ko, mu def nii, mu def ko nii ci suuf. Bu ñëw rek mu def ko nii ci suuf. Waaw, bu ñëw rek. Bu njëkk, bu ñu dem ci bu njëkk, bayt bu njëkk bi ci firim wolof, iza katabtu, waxtu woo xam ne bind naa, ibtasama muuñ al misbaaxu, lamp ba wala leeralkat ba mu gën a yaatu. Wa farra, te daw, iblisu iblis, lahoo ñeel ko ak nu baax ak daw ne xaj di boobu. Bi ci des na iza katabtu, bu ma bindee, ihtazza jaayu arsu baaqi, arasu aji des ji te mooy suñu borom, mooy ki fi dul jóg ba mukk. Wa sabbaxat, te sabba malaa'iku tibaaqi, malaaka yi diile yi, maanaam asamaan yi. De fii mu ne safaanoo la fi gis.
Ak dégloo tuuti.
Safaanoo lu safaanoo.
Maanaam ñu déglu.
Waaw.
Ak dégloo tuuti. Ngeen dimbali ñu bokk yi déglu. Li tax ngeen jóg.
Déglu leen, toog leen déglu waxtaan wi.
Waaw, te toog nag, te toog.
Teg leen déglu waxtaan wi, ki yor laaj yi da ko andi, sëñ Sam dafa nañ ko def. Wax dëgg, ku ne ku jëkk a laaj ñu jëkk laa tontu.
Waaw.
Mais ñu may leen ñu nekk ci ginnaaw ñu toog.
Andi leen laaj yi, ku jëkk a laaj ñu jëkk laa tontu. Am na ñu laajoon bu yàgg ñoo xam ne tontu wuñ leen. Ki yor laaj yi na ko andi.
Laaj ñu ngi fi ci posé ko ou bien ñu ngi ko dégg.
Waaw, da ngay wuy ma.
Indi laaj rek jox ko sëñ Moussa, ñu dindi ci ay laaj yi gën a kii nag rek.
Ñu sélectionné ko rek.
Waaw, sélectionné ko. Waaw, parce que yëpp mënuñu ko tontu.
Bari na kon daal. Ñu wala ñu seet li gën a important rek.
Waaw, loolu la. Indi laaj yi rek sëñ bi.
Waaw.
Yi ci gën a am njëriñ.
Waxtu ma bindee, leeralkat bi muuñ, Iblis daw di mbaw ne xaj. Waxtu ma bindee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ree, maanaam bëgg ba ree. Fu yonent bi bëggee, Iblis am lu ko naqari. Daw gi muy daw daf koy booleeg foroxte. Moo tax am foo xam ne Iblis xam nga ko ma xam wala fu duraatu, maanaam day daw ba noppi ànd ak ay foroxal, di daw di foroxal. Bii day daw di mbow mbow yi ne xaj. Yeneen bayit yi mu wax ci ne waxtu ma bindee rek aras jaayu, malaayika yi diiree asamaan yépp sabba. Waaw, bu njëkk bi ci sataru ñaareel bi wax wa farra iblis ba wax na ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala. Waxtu ma bindee wala ma jàng rek, Iblis daf naan bëxër ñett di daw ànd ak képp koo xam ne yaa ngi ci ak neen, yaa ngi ci caaxaan, képp koo xam ne yaa ngi ci ak dóor. Kon kooku répété na ko ay yoon, wax na ko ci bari lu bari. Waxtu ma bindee itam yonent bi sallallahu taala wa sallam muuñ, maanaam mooy mu bég. Wax na ne ko wax ne bi baqaa iya nabi sarra ba satar wi ko jiitu ci jaawartu la. Baaha bi allahu alkiram alxurra o bi baqaa iya nabi sarra. Suñ borom damoo na ma ci kanamu gaañu baax yi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama dund gi may dund ci àdduna bëggal na ko, maanaam li may jëf ci àdduna bëggal na ko, te li muy jëf lépp wax na ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci li nga xam ne moo koy taxañal yoon muy bi muy dox jëm ci Yàlla te àggagul woon. Ba tey kooku dafa dellu si, ba tey dafa firi baytu satar bu njëkk bi ida katabtu aw qara'tu harwala boobu dellu moom it daal di chara sataru ñaareel wi ci kii baytu bu njëkk wi. Baytu ñaareel yi nga xam ne ci la waxe ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabahat malaika tibaaqi. Waxtu woo xamee ne bind naa rek aras jaayu. Gannaaw moom nee na sama bind moo gënal suñu borom, gënal yonent bi mbindum képp keneen ku dul man. Te aras dana jaayu ngir jëf ju rafet ju mu doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ihtazza al arshu li mawti Saadin, maanaam Saad ibnu Muaaz. Aras jaayu na ci deewu Saad ibnu Muaaz. Saad ibnu Muaaz ci saaba yi la bokkoon, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gën a jàmbaare, seen ngëm gën a rafet, mu bokk ca. Bi mu faat def nag jëf ju rafet yoo xam ne yonent bi bëgg na ci bi mu daataan faatu, mooy ci fatfu Xaybar bi ñu ko indee ngir mu àtte yahood yi bi nga xamee ne dañ leen a bloqué ba mënuñoo génn, te yonent bi am fi ay weer ñu am dund gu leen doy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ dagg tàndarma yi, ndax tàndarma yi ñoom bu ñu ko daggee dootuñu ko mën a muñ, daañu wàcc. Bi ñu ko commencé dagg nii daal di yuuxu ci kaw ne Muhammad, yow da nga daan tere yàq, yaa ngi yàq. Alquran ne maa qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillahi wa liyukhziya al-fasiqina. Bi ñu nangoo wàcc, ñu ne ko nanu wàcc, nangu danoo wàcc ci kaw, wàcc tata yi ñëw ci àtte kenn ci saxaaba yi. Ñu ne mu ne leen tànn leen, ñu tànn Saad ibnu Muaz mi nga xam ne seen xarit la woon. Saad ibnu Muaz fekk fett gi ñu ko fettoon ci xandak, góom bi ci bi saret bi mu war mu yëngu, mu ubbi ko waat di nàcc. Bi mu àttee ne nañu rey góor ñi, jàpp jigéen ñi, jaam jaayi leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow Saad, àtte nga àtte suñu borom ci ñoom. Mu dal di faatu. Bi mu faatoo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ihtazza al arshu li mawti Saad ibnu Muaz. Lépp loo xam ne neex na Yàlla ci màggal ko ak sàbbaa ko, ni nga xam ne noonu la ñu wutee xeetu malaayika wu nekk ak nañuy jaamoo. Ñii dañuy rukkoo duñ sigg mukk, ñii sujjóot duñ sigg mukk, ñii taxaw duñ sëgg mukk, ñii di sabbaa di sabbaal suñu borom. Ñi nga xam ne nag ñoo jagoo sabbaa, ñooñu ñooy sabbaa waxtu wëpp woo xamee ne jot nañ ndigal ci xew-xew bu rëy am na bu neex Yàlla ak yonent bi, ñu sant leen ñu sabbaa. Noonu nga xam ne noonu la waxee kitaabati taduru taxtal arshi bayna kiraami. Noonu yoo ñaar, maanaam ñaari bayt yi, insha Allah tabaraka wa taala.
Question yaa ngi
Français lañ ko def.
Waaw, français, waaw.
Mu ne lan?
Xaar ba sëñ bi kii moom.
Baa du yàq, baa du yàq conférence.
Laaj moom bu ñëwee rek bouleversement day dal di ñëw.
Day ñëw. Bon, mu ne que représente Jésus-Christ quoi dans l'islam? Je ne comprends pas le wolof, merci. Et deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall?
Qu'est-ce qu'a pu entendre engendrer?
Engendrer le problème des Baye Fall, oui.
Ah, qu'a pu
Tubaab bi moo ko bind, waaw.
Waaw, bon, Bon, il faut le lire au micro.
Tubaab bële, waaw. Oui.
Bon, vous écoutez s'il vous plaît un peu ceux qui connaissent le français. Il y a une question qui est posée en français. Alors, celui qui a posé la question dit qu'il ne comprend pas le wolof. Donc, il faut qu'on lui donne la réponse en français.
En français.
Bon, il nous lit la question.
Et il pose la question suivante. Que représente Jésus-Christ dans l'islam? C'est la première question. Deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall?
Bon, pour répondre à cette question posée en français, nous disons aux frères que Jésus-Christ est considéré aux yeux de l'islam au même pied d'égalité que les autres prophètes. C'est un prophète, évidemment un grand prophète qui n'est pas un prophète secondaire, mais un prophète principal. Nous, chez nous, dans l'islam, il faut croire à tous les prophètes envoyés, envoyés et non envoyés. Si on croit à tous les prophètes, à l'exclusion d'un seul parmi eux, la foi n'est pas valable. Si nous croyons au Mohammed, au Jésus, au Moïse, à Abraham, mais ne croyons pas à Noé, notre foi est nulle aux yeux de l'islam. Donc, le Coran nous dit, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. On ne fait pas de distinction parmi les prophètes. Dieu a envoyé un grand nombre de prophètes. On dit 124 000 prophètes. Nous devons avoir, on doit ajouter foi à la mission de chacun. Ceux qui ne sont pas chargés d'une mission pour une excuse ou pour une cause, que ce soit, nous ne sommes pas tenus de connaître leur nom. Il y a aussi d'autres prophètes qui sont envoyés, qui ont envoyé une mission, qui sont venus par exemple pour expliquer ou renouveler l'enseignement d'un prophète passé. Vous savez que l'humanité a traversé des étapes. Quand l'humanité était à son enfance, Dieu envoyait toujours des prophètes au niveau de la mentalité et de l'esprit des échanges. Quand l'humanité a atteint l'âge de l'adolescence, on a envoyé Jésus-Christ. Parce qu'à ce moment-là, le degré de culture et l'esprit de l'humanité n'avait pas encore atteint sa maturité. Mais à notre époque, maintenant l'islam est écrit. On a du matériel très perfectionné. Les gens ont beaucoup appris, ils ont assez vécu sur la terre, ils connaissent beaucoup de choses, et ils prétendent pouvoir se guider eux-mêmes avec une législation valable. Dieu a envoyé l'ultime, le dernier prophète qui correspond, comme j'ai toujours l'habitude de le dire, l'enseignement de ces prophètes envoyés correspond aux étapes de l'enseignement. Quand l'humanité était en son enfance, c'est un état qui correspond à l'enseignement primaire. Dieu a envoyé toujours des prophètes. Mais vous voyez, l'homme ne se servait que d'un matériel très grossier. Par exemple, des planches, des pierres qui recevaient des inscriptions grossièrement. Il y avait toujours des inondations, des feux de brousse qui les chassaient de leur lieu. Ils n'avaient pas toujours la possibilité d'emporter avec eux ce gros matériel qui pèse lourd. Ils laissaient toujours détruire ce matériel par le feu ou par l'eau. D'où la nécessité d'envoyer un autre prophète. Mais le prophète qui vient immédiatement après celui-ci situe son enseignement à un niveau un peu plus élevé. Donc, quand je dis que quand l'humanité était en son enfance et qu'il avait reçu le judaïsme, quand il a atteint une autre étape plus élevée, une étape Lui permettant de comprendre d'autres choses qu'elle n'avait pas la possibilité de comprendre au temps de la première religion révélée. La seconde religion correspond à l'étape de l'enseignement secondaire, c'est le christianisme. L'enseignement islamique correspond à l'enseignement supérieur. Donc l'homme a atteint sa maturité, la science est bien développée, la technologie est très avancée. Le prophète, Dieu dit dans le Coran que Ma kana Muhammadun aba, il y a un verset qui précède qui dit Walakin Rasulallah wa khatiman nabiyina. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khatiman nabiyyin. Le Coran avait déjà dit que Mohammed sera le dernier prophète, mais depuis la mort du prophète Mohammed, on n'a reçu aucun prophète valable qu'on peut considérer comme prophète. Donc, le prophète, comme a apporté le Coran qui est venu directement de Dieu, et dans ce Coran nous trouvons un verset qui nous dit La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Donc on nous a enseigné la prophétie de Jésus-Christ comme celle des autres prophètes envoyés par Dieu. Nous considérons que donc en islamisme que Dieu est trop grand pour avoir une épouse. Il ne peut pas enfanter parce qu'il n'est pas une créature. Dieu ne peut pas être matérialisé. C'est l'esprit pur. Donc, toutes les créatures humaines sont des esclaves de Dieu. Il y a parmi les esclaves des prophètes, il y a des saints parmi eux aussi. Nous considérons Jésus comme prophète, comme grand prophète, comme Moïse, comme Abraham. Sa mère, la Sainte Marie, est considérée non comme prophète, parce qu'il n'y a pas de prophétesse aux yeux de l'islam, mais nous la considérons comme une sainte, c'est-à-dire une créature très sainte qui a reçu le vocable de Dieu. Kalimatullahi. Donc, Ruhullah, l'esprit de Dieu qu'il a reçu, qui était Jésus-Christ. Donc, nous croyons en la mission de Jésus, nous croyons à son retour vers les derniers temps. Mais pour nous, il n'est ni l'enfant de Dieu, ni un Dieu, mais un envoyé, un prophète envoyé, très vénérable, qu'on considère au même pied d'égalité que le prophète Mohammed et que les autres prophètes. Alors donc, là, il y a une divergence d'esprit entre l'islam et le christianisme. Or, nous n'avons pas assez de temps pour n'étendre plus loin sur cette question, parce que nous aurions fait, par exemple, l'histoire de l'Église, de la croyance de l'Église même, dans son évolution, alors jusqu'à croire à la Trinité, parce qu'en islamisme, on bannit la Trinité. Dieu est unique, il est un. Aucune parenté entre Dieu et les créatures. Le Coran avait lancé des menaces très sévères pour ceux qui professent la divinité d'un être quelconque. Donc la divinité est une exclusivité de Dieu. Aux yeux de l'islam, Dieu est seul. Il est un et unique. Il a des attributs, il a des beaux noms auxquels on doit ajouter foi. Il est le Tout-Puissant, il est omniprésent, il est omniscient. Il jugera les créatures au jour du jugement dernier. Ce jour, Jésus-Christ sera au rang des prophètes, ce que nous a enseigné l'islam. Nous le considérons, nous le vénérons, nous le mettrons au même pied d'égalité que le prophète Mohammed et que le prophète Abraham, Moïse, non, sont les grands prophètes, les prophètes principaux, alors qui ont envoyé et qui ont apporté une certaine législation. Mais nous disons que l'islam considère toujours la mentalité et le niveau de compréhension de l'homme. Actuellement, nous avons des preuves évidentes que l'islam est une religion vraie, réelle, qui vient directement de Dieu. Les prédictions sont innombrables. On les trouve dans le Coran comme on les trouve aussi dans la tradition prophétique. Vous lisez certains ouvrages, vous pouvez relever dans les livres célestes, c'est-à-dire les livres attribués à Dieu, apportés par des prophètes. On relève toujours des erreurs Pourquoi? Parce que le Coran nous dit فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا. Ces gens du livre, c'est-à-dire qui ont reçu la révélation, ont oublié ou bien ont perdu une certaine partie de la révélation de Dieu. Nous pouvons relever des erreurs scientifiques, historiques, astronomiques dans tous les autres livres en dehors du Coran. Le Coran est donc le livre unique qui n'est point apocryphe, mais authentique. Donc le plus vieux livre authentique sur terre. La science peut se développer infiniment, la technologie également. L'homme peut avancer dans tous les domaines, mais il restera toujours impossible de relever une erreur dans le Coran. Pourquoi? Parce que ça provient de Dieu, ça ne provient pas d'une créature. Il y a un professeur qui enseigne à la Sorbonne, un arabisant qui est appelé Monsieur Charles Pella. Il avait tenu une série de conférences à l'université de Dakar. Pendant l'une de ces conférences, un étudiant lui a posé la question d'expliquer qu'est-ce que c'est que l'inimitabilité du Coran, le caractère inimitable du Coran. Il a dit que le Coran porte la signature de Dieu. Quelle est cette signature? Puisque quand le Coran s'est révélé et que certains Arabes, pour dénigrer Mohammed lui-même, ils ont prétendu que c'est lui-même qui en est l'auteur. Le Coran lance un défi. Si le prophète en est l'auteur, vous êtes des Arabes comme lui. Il n'est pas allé à un endroit où vous n'êtes pas. Il n'a pas appris des choses que vous n'avez pas apprises. S'il est capable de confectionner un tel livre, vous êtes des Arabes comme lui, apportez 10 chapitres comparables au texte coranique. À ce moment-là, nous accepterons que Mohammed est l'auteur du Coran. Personne n'a pu faire. Le Coran a renouvelé le défi en leur demandant d'apporter une seule sourate. Personne n'a pu faire. Le Coran lance une menace en disant فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَمْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Et avant ce verset, un autre verset qui l'avait précédé, où Dieu disait قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن ياتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Si tous les esprits, tous les djinns, tous les humains se liguaient et collaboraient, travaillaient de tout leur soul afin de confectionner un livre comparable au Coran, nous croirons que le Coran vient de Mohammed, puisqu'ils ne le pourront pas. Il dit que il y a 14 siècles de cela, il y a des confessions innombrables et des sociétés qui ont toujours le plus grand intérêt à stopper la propagation de l'islam. Et or, il y a un seul moyen efficace, si on arrivait à confectionner un livre un tant soit peu comparable au texte du Coran, même s'il n'atteint pas sa perfection, on arriverait en ce moment-là à mettre le doute dans le cœur des croyants. Mais depuis lors, personne n'a pu le faire. On dit que un homme a beau être un génie, mais dans une génération, quand il apporte quelque chose de nouveau et que personne d'autre en dehors de lui n'est capable, peut-être après sa génération, il y aura des gens qui le dépasseront. Mais le Coran est révélé depuis 14 siècles et depuis lors, personne n'a pu relever ce défi. Alors donc, c'est une signature de Dieu. Alors donc, le Coran vient directement de Dieu. Et chaque jour, grâce au développement de la science et des techniques, nous découvrons toujours des vérités que l'humanité ignorait et que le Coran avait dit depuis plus de 14 siècles. Le Coran est inhumain, intraduisible dans la parole, dans le langage humain. Donc, la lumière qui éclate et qui jaillit de la lumière de Dieu en lisant le Coran ne peut le juger que ceux qui comprennent très bien la langue arabe et l'histoire de l'islam. Ceux qui connaissent très bien le mysticisme musulman, ceux-là sont à même de juger le Coran. Mais toujours, le Coran est une source intarissable, inépuisable. On découvre toujours des vérités. Le Coran nous enseigne même la science. Quiconque peut relever ce défi n'a qu'à le faire. Mais le Coran, ce Coran auquel nous avons foi, nous avait appris que Dieu est unique. Il est unique.
Dans sa puissance, dans ses attributs, dans ses beaux noms. Il n'a ni enfanté, ni être enfanté. Dieu n'est pas engendré et il n'a rien engendré. Donc, il est transcendant. Il est transcendant, c'est lui le créateur unique du genre humain, des gens et de tout ce qui se trouve dans la vie. Alors, voilà donc notre profession de foi. Voilà ce que nous croyons en Jésus-Christ, en ce qui concerne Jésus-Christ. C'est un prophète très vénérable. Nous le considérons, je le répète, au même pied d'égalité que Mohammed. C'est un prophète parce que nous ne pouvons nier aucun parmi ces prophètes. Nous les traitons tous vénérablement parce que ce sont des prophètes envoyés de Dieu. Dieu les considère, nous les considérons par notre foi. Donc, pour nous, il n'y a pas la Trinité. Dieu est unique. Jésus et Marie sont des créatures de Dieu, périssables, contingents. Dieu est impérissable, il est éternel et pré-éternel. C'est lui l'auteur des mondes. C'est ce que nous professons. Bon, je vous remercie de votre attention. Nous allons recevoir d'autres questions. Parce que Le temps ne nous permet pas.
La deuxième question.
Bon, il y en avait deux.
La deuxième question, Oui, il n'a pas fini.
Excusez-moi. Hein.
La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème de Baye Fall?
Oui, si vous étiez un initié en islamisme, j'aurais pu avoir plus de liberté pour vous expliquer cela. Évidemment, vous êtes un étranger. Vous connaissez bien que la prière est une obligation, une obligation divine. Ça ne vient pas du prophète lui-même, mais de Dieu directement. Alors donc, tout croyant est tenu d'exécuter les cinq prières rituelles. Ça, nous l'acceptons, nous le reconnaissons, et tout le monde le reconnaît avec nous, comme nous, avec nous. Bon, nous, cela nous amène à parler du mysticisme et de pénétrer un peu vers quelques secrets, peut-être qui sont encore ignorés pour les non-musulmans. C'est pourquoi je dis que j'éprouverai quelques difficultés pour donner des éclaircissements, parce que si vous étiez un tant soit peu initié en islamisme, j'aurais plus de liberté. Mais je veux vous dire que les hommes en naissant ont pris des dispositions.
Oui.
Kii posé question bi, boo deuxième question bi wolof la.
Wolof la.
En deuxième question.
Oui, mais il faut pas le mettre sur le...
Wolof la, donc musulman la, c'est-à-dire.
C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi.
Ah, voilà, bon, d'accord.
Voilà, c'est ça, quoi.
Waaw, parce que am na ci yoo xam ne ñoom duñ ko mën a comprendre, duñ leen ko mën a wax.
Oui.
Affaire bayfalisme phénomène la, phénomène boo xam ne dafa surgir, maanaam dafa sulliku ci histoire, ci taarix, ñëw ci biir l'islam. Nit ñi di ko xool, kenn ku nekk ak sa gisin, kenn ku nekk di ko sujet, kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet. Li ñu xam, bu ñu considéré bayfalisme, nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan, nan la mel ak lu mu doon. Bu ñu seetee, bu ñu delloo ci tasawuf rek ci boppam, daanu comprendre lii ahlu tasawuf di tuddee majzub. Majzub mooy lan? Nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition am ak leeru yàllaam ci xolam. Leer gi, xam nga ne ñaari cër, bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci des, lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi kàttan, wacc fii bi gën a néew doole, boobu day gën a néew doole rek, day gën a nasax rek. Koo xam ne kii guide spirituel la, maanaam al insanul kaamil, wala nit ku ñuy roy, ku ñuy topp, wala kuy àggale nit ñi ci Yàlla, li ñu séenu ci moom moo di mu boole ñaari leer, leeru sharia ak leeru xaqiqa. Mooy ki mat ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn nga xam ne doo ko mën a jam ci sharia ci genn wet, ni ko niti kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé, daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor. Boole koog leeru xaqiqa gu mat sëkk boo xam ne du buux leeru sharia gi, leeru sharia gi it lu mat mat du buux leeru xaqiqa gi. Moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi. Ki mat dëgg dëgg ci gaa yi Yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam Yàlla du buux bay tanc leeru sharia am. Léegi da nga ñëw rendre ma visite, da nga ma ziar si, ma fa benn palaat def ci tàngal ak ay sucrerie daal yu saf suukar ak i bonbon ak yooyu jox la. Yaa ngi ànd ak mbooloo.
Mën leen ah ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat, waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi. Yow ci sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay miiral, da ngay génn daanu ci mbedd mi boo ci lekkee juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Loolu lépp leeral ma leen ko, waaye yow xam nga ko, ñi nga àndal kenn xamu ko ci, wala ñii xam nañ ko, ñii xamuñu ko ci. Ma tere leen ko, bu ko defee yow mi leen jiitu, yow mi nga àndal, yow mi nga xam ne ñi yow la ñu àndal, yaa leen gën a miin béréb bi, ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk, bu ko defee duñ ko lekk bu ma leen ko teree. Benn yow nga bañ koo lekk, ñoom ñëpp ñu bañ koo lekk, kenn bañ la toppandoo, ngeen mucc ci loolu, yéen ñëpp ngeen dem. Wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi, xam nga ne mucc nga ci, àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee, boo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara, nga ne man damay lekk, nga lekk. Luy xew? Lan mooy xew? Ñi ci des lekk. Buñ la gisee ngay lekk, ñu lekk. Buñ lekkee luy xew? Ah, muy daanu ci mbedd bi. Voilà, benn exemple la jox. Léegi ñu dellu ci la ñaari leer yi, nuurul xaqiqa ak nuuru sharia. Li ñu tuddee majzub mooy koo xam ne leeru xaqiqa bi dafa ëpp doole leeru sharia bi. Gis nañ ko ci taarix l'islam, am na ay majazib yoo xam ne bu weeru koor teroo ba ñu gis weer wi xam ne dañoo war a woor, dañuy daldi tëdd nelaw, du ñu yeewu ba ñu weer wi feeñ na dañuy kori, ba dañuy wari ñu soog a kori. Ak majzub yoo nga xam ne ñooñu ñu ngi woor, waaye ni ñuy woore bokkul ak ni nit ñuy woore. Lu tax? Ndax mënuñoo woore ni nit ñi woore, waaye suñu borom jox na leen ay may ak kàttan goo xam ne mën nañoo def loo xam ne nit ñi mënuñu koo def, dara du leen ca fekk, ndax suñu borom xam na ne nii nit ñuy woore mënuñu ko. Lu tax? Ndax leeru sharia dafa xajatul ak leeru xaqiqa ci ñoom. Sëriñ bi nga xam ne al insaanul kaamil la, sëriñ bu mat sëriñ te àgg, taalibe yi catégorie yu dul jeex la ñuy doon. Buñ ñëwee, kenn ku nekk dana xam fa muy jaar ak yow. Bu gisee ki nga xam ne leeru sharia rek a mën a dugg ci moom, waaye leeru xaqiqa xajul ci moom, mu sol ko matalal ko leeru sharia ba noppi di ko digal yeneen i pratique yoo xam ne dana tax la ko raw ci leeru xaqiqa dana am njëriñ yoo xam ne dana ko mën a dëfal ci leeru ñàkk gi mu ñàkk leeru xaqiqa. Ñii nga xam ne leeru xaqiqa rek la ñu àttan wala leeru sharia rek, mu seet ne leeru xaqiqa gi moo koy soowe, mën na koo tax mu mën a soowe, mën a soowe ñeneen, waaye leeru sharia gi bu doon moom rek la amee dana mën a sax mucc moom ci boppam, waaye du mën a soowe keneen, wala du am sañ-sañ ci Yàlla, wala du xam Yàlla. Mu seet lana ëpp njëriñ ci moom. Bu seetee ne leeru xaqiqa bi moom la war a difi ba mu mat sëkk, ndax du loru, mu difi ko, maanaam nàmpal ko ci xaqiqa ba xaqiqa am fees. Bu fekkee ne moom.